Dëgg la, Jackson daan na ko, mais bu ko Jackson daane, ñun ñëpp bett na. Liggéeyu ndeyam rek ko won. Daal.
Ëmb ba la.
Ëmb ba la.
Wallaay père.
Quench dama koy jël ba léegi am na papa bu koy waxal ci làmb. Làmb ko ñu gis dafa am combat boo xam te ne dafa jub moom ak Franc taxawoon ak moom ak Franc taxawoon ba war a dem jëli avance.
Waaw.
Ñu jël Bombardier jox ko li nga xam te ne moom mooy
Mais combat bi Quench la woon. Quench la woon ak Franc. Waaye aussi ñoom it seen palmarès bëgg nañ cee boole par Bombardier. Bombardier dootul xataraayu, xam nga. Bëre rek mu am.
Lu mu am jël.
Ah, mu caatu.
Mu caatu.
Ndaanaan la Bombardier. Bombardier nekk na ñaari yoon roi des arènes. Def na li mu war a def. Mais quand même nag nekk fi nag booy di la daan, di la daan, di la daan. Tam te nga yor njaboot.
Mais père, tey aussi ñu gis benn espoir.
Boo demee sax doom ne papa yow da ngay daanu rek.
Espoir, espoir. Caatu Yoff.
Ah non, Caatu Yoff mooy
ñëw fi lu yàggul daan. Ñëwaat tey wane leneen.
Même pas deux Même pas
Dafa daan ñàkk jëriñu. Même pas 2 mois mu ñëw. Bëre ki nga xam Matul un mois, 3 semaines.
3 semaines.
Bu njëkk loolu moo doon làmb. Làmb ci 3 semaines lañ ko daan bëree. Yenn saa yi sax 2 semaines. Mais léegi da ngay toog un an bëree benn yoon. Loolu rafetul. Caatu Yoof, waa Yoof nañ jàppale Caatu Yoof. Bu dee bëgg na noo am mbër. Yoof nag mooy village boo xamante ne ni boo fa doonee mbër, boo bëree ba nit ñi di la coow coow coow, nga dégg da nga jékki-jékki rek fay. Kenn xamul loolu lan la. Nañ ko xoolaat.
Dal na santa
Te bu jëkkoon mbër yi Yoof ñoo yoroon làmb. Bu jëkkoon mag ñi bi fi nekk.
Waaw, mag ñi.
Yoof la woon làmb. Mais xale yi léegi dañuy gaaw a jeexal torop.
Garga 2 ñëw fa Modou Lo teg tànkam.
Non, Garga 2 warul woon a bokk ci pot ci
Ndax lan?
Ah non, Garga 2 moo mën ñi.
Moo mën ñi.
Moo mën ñi. Ah, xaw ma nag. Dajeeg caatu, non mais bokkul ak Caatu Yoff Moom Doudou Sané combat.
Moom Doudou Sané. Moom Ndiaga Doole.
Waaw moom, mais Doudou Sané rek laa ko ci xalaat. Moo ëpp expérience.
Ndax mbapat mi.
Doudou Sané.
Kon am na favori claf bi.
Claf bi, ah oui, Garga 2 ci favori yi la bokk ah. Ah, Caatu Yoff moom mooy super favori.
Ah, super favori.
Super favori.
Fa faral ñëwal.
Mais dañu gisoon Gamou Gueye dafa nekkoon ci yoon bu baax, mais Gamou Gueye gis nañ ne
Tey li mu bëri tegu ko fenn. Tey li mu bëri baax.
Waaw père Médoune nee na waxi Zarko fekk ko fi, ñu ñëw ci bëre Zarko tey ni mu bëree ak xale yi.
Waaw.
Fan la jëm ak xale yi?
Waaw non, fu mu jëm ak xale yi mooy naka xale yi moytu rek. Te Tyson ni woon xale yi nan ma moytu, Zarko mi ngi la Tyson la lu war a moytu parce que dafa mel ni moo leen mën a.
Waaw, feeñ na ci.
Dafa mel ni moo leen mën. Tey yaakaaroon nañ ne sax ñaa dina risqué, mais man bi ma signature ba laa geesu ni ko booy boo defee nii ngay def nii, Zarko da lay daal.
Nan la waroon a bëree?
Ah mais non, mu xeex.
Waaw.
Mu mbër nga.
Waaw.
Amal ouverture, mais amoo benn ouverture, créé woo benn ouverture. Léewtoo arrière, cokkaas arrière. Mbër booy bëre moom da nga koy ñeme boo ko bëggee daan.
D'accord nga Zarko Bébé Diène?
Daan Zarko.
Bébé Diène bi ñu wax.
Ay Zarko na dem seeti ñu mag ñi. Pourquoi pas lu muy bañ ci Lac de Guiers bañul Zarko normal. Ba Lac de Guiers bañul Zarko, pourquoi Zarko dem na fa bëri ji am loolu combat. Mais nag bu ko mënta am ci mën a am ci ay Bébé Diène, ay Jackson ak ñooñu. Ah
Ah da ngaa ñeme loolu.
Mu caatu ba ci kanam.
Jërëjëf.
Ban avocat signé lii?
Léegi
Man de Jamaïcain jaaxal na ma.
Jamaïcain, Jamaïcain, Jamaïcain.
Mu ngi nii de, borom mbir la de, ak a garaaw.
Leen rek laa lay laaj.
Ma ne ko ak a garaaw, mi ngi nii de. Cey Jamaïcain, xale buñ sol yàpp mag la de, ak a doy waar. Waaye waa ubaay noonu, waaye booy fu ngeen jëm? Kan la?
Dafa am lu am solo loolu lancé, muy benn mouvement boo xam ne nii muy mouvement xale yi gëm seen bopp. Ñëwal ma ci tuuti. Ku ma yëg ma yëg la.
Waaw, naxaate jeex na fi, xale yi gëm seen bopp, nangoo liggéey, ñoom ñoo ñu ànd am vision, xam ne fii lañ bëgg a dem.
Naxaate jeex na fi, ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul faalewu ma la. Jamaïcain, ñu jóge ci loolu, tey nga gis Zarko Ñaabu Ndaw.
Waaw.
Ñoom ñaar ci biir géew bi, noo gisee làmb ji?
Combat bu neex la. Ñaa bu Ndaw xale la, champion. Zarko may na ko sens, maanaam doon examen jàllul, yàqul ci làmbam dara. Zarko nag li ma yàgg a wax dafa am lu mu indiwaat ci làmb, am lu muy wane ci làmb, te ñëpp war nañ ci bàyyi xel. Maanaam muy ñëw di bëre ay événementiel, ko ci fay lu ko dara, muy bëre di daan, loolu mooy làmb, loolu mooy làmb.
Lamb loolu la, sport la, sport la, sport business la.
Business la quoi, ay avantage la.
Non, dafa am na ñun tey promoteurs yi, am na combat yoo xam ne man su ma doon mbëri di may du ma ko tëgg. Man su may tëgg damay tëgg combat événement.
Combat coow.
Événement.
Buy tax ñëpp déplacé wu ñëw.
Événement dafa baax ci mbër, ndax yow mbër mi koy bëree, même boo daanee da ngay amaat combat, buñ la daanee da ngay amaat combat. Waaye soo fi bëree ku mu mën a nekk ci làmb ak as bu mu mën a yor ak daraja ba mu mën a yor, stade bi feesul, su ngeen paree kenn du leen tëggaat.
Tey Zarko am facilité léegi si biir géew. Tey nga gis Grand Yoff ni ñuy génnee tey soo appelé benn appel, soo doon lancé benn appel, lan lay doon ci autorité Grand Yoff? Parce que tey Zarko ambassadeur Grand Yoff la boo xam ne tey fu mu yóbbu turu Grand Yoff kenn yóbbu ko.
Ñu gën ko jàppale, jàppale Zarko, xam ne ambassadeur Grand Yoff la, waaye état d'abord ñu jàppale làmb.
Surtout.
Ndax tey gis nga moment bi dëkk bi ñu naan manifester, ñi ñaa ngi ci làmb ji, xale yëpp a ngi ci làmb ji, fees fi te benn problème amul. Kon lii luy apaiser réew, état da ci war a dugal loxoom. Bu amee xale yu mel ni ñun ne ci di góorgóorlu, kon nekk na loo xam ne état war ko ko caaxaane, nañ ci dugal seen loxo.
Ñu dégg ni information bi doy doy waar, muy ñëpp xam nañ ni Bébé Diène sa produit la. Lamb yu mujj yi da nga ko tëgg.
Waaw.
Zarko, ñu dégg léegi léegi ni que jox nga ko avance, du bëre keneen ku dul Jam Production.
Waaw, noonu la demee, loolu la Yàlla dogal. Gars yi si topp nii di galgal yëpp, damaa sànni karawaas gi, jiitu naa leen.
Lay wax ni.
Il faut ñu honnête, xam ne ki ñor tab bi ak ki ngësam li indi mënuñu nekk benn. Man dañ ma formé ci làmb.
Wallaay wax nga dëgg.
Yow xam nga li may wax.
Loolu démb la.
Ñun ñoo doon woote ci rajo yi naan diw ak diw ak diw.
Wallaahi, wallaahi, combat la.
Man tooguma rek bañ jëlee ma fële ñëw bëgg ma forcé naan yaay sama candidat. Man li ma am dama ko ñafe, jaar fi ma war a jaar ba yegg si fii fi ma war a Heure bu ma signalé gauche damay jàdd droite.
Wallaay wax nga dëgg. Wallaay.
Comprendre kon ñun Jam
Ñëpp nga doon xaar nga tëgg combat Reug Reug nga daw.
Voilà, booba maa ngi fa, coow li bëri, ñu naan man ngaaka nga di ma ree, fekk maa ngi suuf di togg li may togg.
Ah.
Togg naa ko nag, sotti na.
Kañ la?
Dafa am lu ma yàgg ko?
Jàpp nga date wala jàpp Mooy lan?
Dafa yàgg am lu ma yàgg a wax. Man su ma neexoon avant Zarko di bëree ma ficelé combat bi, wane ko ñëpp di ko gis. Waaye sama nawle promoteur bi ne ci combat, man ma koy yàqal.
Ok.
Damay bàyyi ba nga tëgg sa événement, Zarko Niang bu Ndaw bëri nañ ba contrat bi wàcc leen, ma wane sama affiche nga taxawal ma. Même du ma def ñaari mbër duñ jàkkaarloo te Zarko deful dernière face à face.
Ok.
Jamais pris grand jamais.
Kon mun nañ xaar oto bi suba ñu branding ko Bébé Diène Zarko.
Suba bu may xëy di ko barandé.
Lay wax ni yow.
Bébé Diène Zarko ak date beeg yëpp.
Kañ la?
La 4 août incha Allah.
Le 4 août.
Fii lay amee arène nationale.
Mooy borom août de.
Lay wax ni yow mois d'août.
Dimanche le 4 août, Bébé Diène Zarko fii.
Mooy borom août de.
Bébé Diène Zarko.
Fii.
Mais lamb jooju ne new nag nekk lamb ju doy waar, ndax Zarko dafa dugg Ndakaaru, duggaat fa, duggaat fa, daan Caat Boy Bambara, jóge ci Caat daan Ada Fass, jóge ci Ada Fass ñu jàpp ni foofu la yem, mu daan Diène Kaïré.
Ñëw na ci mbay guy gi.
Daan mbay guy.
Daan mbay guy gi.
Looloo tax ma indiwaat ko revanche, ndax Zarko bu fa amaatee ndam mooy doon
Buuru Ndakaaru.
Préfet.
Le préfet de Dakar.
Gouverneur de Dakar.
Kon instant yi Ndakaaru moo nekk en jeu.
Revanche bi Ndakaaru la ak Grand Yoff.
Kon lamb
Combat coow la, moom la askan wi bëri bëgg. Gars yi nag di tëb di dal, xam nañ ne combat boobu bu leen fi fekkee ak Jam Production, xale bi saf sap bi, phénomène bi day fay seeni combat.
Mais Jam
Mais Jam Production, kon lamb ji mën nañ xaar gouverneur de Dakar, préfet de Dakar ñu nekk invité d'honneur ci le 4
Ci lamb ji loolay noonu la demee.
Mais Jam, dégg naa yaa ngi dox Zambala, foo mujjee?
Lépp man pare naa pour ñëpp.
Zambala.
Man xoolal Jamaïcain nag, loo ne dégg naa mu ngi koy dox rek.
Ah.
Doxu ko. Jamaïcain balaa ngaa dégg ci ay mbiram dara day sotti.
Mais Zambala dox nga ko wala doxoo?
Aw ma ku may nettalil, man kenn la, aw ma staff.
Mais Zambala dox nga ko wala doxoo ko?
Looy wax ni yow.
Mais Zambala.
Eh, première fois.
Mais Jamaïcain ci Jamaïcain ak doy waar.